Salaamaaleykum. Am ngeen jàmm. Gars yi, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni tarax-lax réew mi ak rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji ak jayi jayi ji. Wura wa dem na këng waxe mag dem na ndañ tàlli faaw jël am. Non, faaw jël am. Ñaar ñii nan daanu ci wa jairan ak wa baati man. Gars yi, xam naa ne junj doy na borom xel. Bu ngeen dee ay nit, gars yi, leen wax ngeen continuer di abonné, aimer, partager. Kheury Pro est de retour. Ndeysaan, korite gi jeex na. Baal naa leen àq, baal leen ma àq. Yal na nu Yàlla boole baal, ñu dund 111 ans, zéro ordonnance. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, félicitations à tous les patriotes. Wax dëgg Yàlla. Léegi nag gars yi, réew maa ngi curux curuxi. Barke yow mal xiyam, Sénégal a ngi neex, Sénégal a ngi talax-laxi di rukkum rukkum ci fair play. Wax dëgg Yàlla, comme ña bañoon démb ni dañ leen di tuumaal di leen taqal tey démb, tey ñoo dikk di wax dëgg Yàlla lii am na ci fair play. Gis ay nit ñoo xamante ne dañuy wàcc ba pare di ko lekkaat. Réew mi foofu la tollu. Gaay yi, teg leen foofu seen loxo. Kheury Pro la sëtub kocc bi, talax-lax réew mi ak rakkam rakkam ji, rukkum rukkum ji, jayi jayi bàyyi Sonko jeeg patriote yi ci la ñuy was lu àq ci wa iran ak wa baati man. Focusons-nous encore une fois, gars yi, focusons-nous encore une fois. Réew maa ngi curux curux yi. Léegi tey damaa bëgg a indi benn vidéo boo xam ni ay anecdote la, dog dogaan yu bari daanaka ko jàngul ci histoire magala ko nettali. Muy kan? Baye Mame Mbaye Niang. Applaudissez, applaudissez pour Baye Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moo raw le pooj. Mame Mbaye Niang nag, man maa ngi doog a gëm li Baye Sonko daan wax démb ak bërki démb. Tey laa koy doog a gëm Mame Mbaye Niang. Gars yi, sans plus tarder, damay jël Mame Mbaye Niang ñu yóbbu ko VAR, déglu Mame Mbaye Niang ba pare indi démb teg ci tey. Non, indi démb teg ci tey sii, parce que Mame Mbaye Niang moo ramb ko, moo raw ko ku naan yorox laan. Mame Mbaye Niang mee di taxle na. Ah, Mame Mbaye Niang, lëfa ngi ci yow, lëfa ngi ci yow. Non, lëfa ngi ci kii nguur sii. Non, lii man lii mënuma koo gëm. Léegi nañ dem déglu ji gars yi Mame Mbaye Niang daal di ñëwaat.
Ay défaillant ngeen. Kooku mooy Ousmane Sonko. Tey ngoram mayu ko mu génn wax dara justice, parce que jàpp na ni que moom comme que yaakaar na ni, yaakaar nag laa wax, loolu dinañ ci ñëw après, borom xam-xam yi war na mën a présenté wu. Moo tax mu tiit, xamul lu muy def, moom ak ñi mu àndal ak ñi mu taxaw. Damay wax fii tey, Ousmane Sonko fenkat la, ku ko wax ci dëgg nga ko teg, parce que yoon àtte na ko, tribunal nee na Ousmane Sonko fenkat.
Gars yi, vidéo bi yàgg na. Bi tribunalu Benno Bokk Yaakaar àtte Ousmane Sonko, dama ni bi tribunalu Benno Bokk Yaakaar àtte Ousmane Sonko, jox Mame Mbaye Niang ba pare alamaan Ousmane Sonko 200 millions. Ousmane Sonko ni ko sëñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko fukk doo ko laal, fukk doo ko laal. Yaakaar naa Ousmane Sonko moo ne ci dëgg tey. Dégg nga mu ni leen Ousmane Sonko képp ku ko ni fenkat nga ci réew mi, ci dëgg nga ko teg. Dégg ngeen wax bi, Ousmane Sonko képp ku ni fenkat la ci réew mi, ci dëgg la ko teg, ndax bi tribunal àttee Ousmane Sonko daf ko teg ay daan ba pare teg ko alamaan. Danga naan Mame Mbaye Niang bi tribunalu APR àttee Ousmane Sonko, non wax, on se dit la vérité gars yi, tribunalu APR wala tribunalu réew mi, dañuy wax li fi ne. Non, boobu nag moom jamono jooju dañuy wax li fi nekk, wax dëgg te Yàlla képp tax. Jamono boobu la justice n'est pas indépendant, amul woon indépendance. Juge comme ministre rek. Ma ne jamono jooju juge comme ministre, excuse me de, offensement de juge du offensement de juge de, maa ngi jéggalu. Tarax la réew meeg rakkam rakkam ji ci lay waslu àq, ndax dëgg du rombi nopp. Jamono bi ñuy jàpp Ousmane Sonko di ko teg ay daan ci Mame Mbaye Niang mii, ndax lan? Ab rapport ni diffamation la, ni Ousmane Sonko dafa tuumaal nga xam ni moo di Mame Mbaye Niang, alamaan ko. Waa jamono jooju, c'était à l'époque, ku ko jàngul ci histoire magala ko nettali. Ay anecdote yu bari la, dog dogaan noq bari la, ndox dëgg non, dog dogaan yu bari la. Mame Mbaye Niang moom jàppoon na ni moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom du nit. Et Dieu n'est pas une personne. Barke yow mal xuloo jël basar basaree bàyyi Mame Mbaye Niang nag di nga yaa mën a fen tey, yaa mën a fen suba, yaa mën a fen ginnaaw suba.
Mame Mbaye Niang, encore une fois, yaa mën a fen tey, yaa mën a fen suba, yaa mën a fen ginnaaw suba. Jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk ak sa kanam gu xonq, mën ngaa fen te doo wax dëgg. Non, on se dit la vérité. Kul xaqa walaw kaana muran. Dégg naa la ngay daggee aaya di wàcce di ruumandaati aaya ci suuf, waaye loo wàq ñun nañ ko suul. Ñun ba ñuy wàccee aaya boobu yaa ngi fee di lekk say poobar ak nen. Non, dañuy wax li fi ne. Ñun ba ñuy dagg di wàcc boobu yaa ngi ñu sosal, duñu tuumaal. Yéene ñu kaso. Non, yéene ñu kaso. Léegi nag gars yi, damay rukkum rukkumi di suux ruqi. Tey damay suux ruqi. Xam ngeen suux ruqi de? Tey damay suux ruqi di rukkum rukkumi, jëli démb indi ci tey, ndax Mame Mbaye Niang mii Ousmane Sonko da ko waxoon fii waxi rapport, mu taxaw ni rapport amul ci wa jairan ak wa baati man. Léegi tey Mame Mbaye Niang dañ ko interroger, journaliste yi dañ koy interroger, ndax ñoom it mën nañu kànja, mën nañu maafe. Mame Mbaye Niang nag daa mel ni, ah, daa mel ni. Non, Mame Mbaye Niang na nga def ak coono.
Yàlla moo wax wal ASR innal insaana la fi xusr. Doomu aadama bépp nag, yonenteeg sëriñam ñëpp ci biir, lépp lu mu def perte na ko.
Wal asri, wal asri, inna linsaana la fi xusr. Ay yaa ngay wàcc de, dama ni ay yaa ngay waay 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 waay, teeñoo naa ni kaju, ma ne teeñoo naa ni kaju. Aaya yaa ngay wàcc de. Mame Mbaye Niang nee na wal asri inna linsaana la fi xusr. Aw góor ci fair play duulal ñu démb, tey nga toog di dagg di wàcc, yaakaar ni Yàlla dina ko nangu. Sa aay yi bay ba ngut foo ko jëmee. Non, sa aay yi Yàlla du ko valider de. Ba nga ko waree wàcce, wàcce woo ko. Comme xamoon nga ni da ngay fen, ba tey ngay wàcce aayab dëgg, maanaam di wàcce aayab dëgg, di ñime ñimelu, di siiru siirulu. Ba may ñaa ngay gaynde gaynde du te bukki la, ndox mu sedd muy rey teeñ la. Sa xonqaay ngay mel ni ko diwoo fël-fël, doo wax dëgg. Non, doo wax dëgg. Waaw, à propos de wal asri nag développé wu.
Illa lazina amanu wa amilu saalihat, ba mu des ñi gëm cay julli, watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr.
Watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabri. Dégg ngeen Mame Mbaye Niang aaya bi mu wàcc, ndax xam ngeen aaya bi li muy wax ci Alxuraan? Waaw, lan moo tax Mame Mbaye Niang wàcce wu ko démb? Aaya rejeté, ma ne aaya rejeté. Rejetons cette aaya pour aujourd'hui. Non, rejetons cette aaya nag, tey moom duñ ko valider. Ñoo lànk, duñ ko valider. Rejetons cette aaya, rejetons cette aaya. Continuons à écouter Mame Mbaye Niang.
Waaye ànd ak muñ. Yàlla moo wax loolu. Donc ñu ngi sant Yàlla.
Mame Mbaye Niang nee na Yàlla boo wax loolu. Kon Mame Mbaye Niang xanaa daa woon nafar. Mame Mbaye Niang, maanaam Alxuraan boo ko jàngee, maanaam parfois day baax ngay toog di nafar, nit ñi di xam ni kii nii dafa jàng Alxuraan, kii nii dafa am lu ne ci dënnam. Waaye bàyyi ba jommi jumeet génn téere bay nafar. Nafar rejeté. Yàlla nee na nafar rejeté. Non, nafaru tey gi rejeté nañ ko encore. Développé wu.
Li ma leen wax sànq mooy li nga ma laaj.
Waaw, rapport bi léegi.
Rapport boobu am na, mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang bi ma gis. Waaye comme que nee nga ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, du loo xam ne mën naa cee wax, mais sama aqulaay taala damay wax ni que am na. Janvier 2024 bii nii la génn, mat na 3 weer. Xaw ma sax lu tax ñu nekk ba tey ñu ciy wax.
Nee na xaw ma lu tax ñu nekk ba tey jii di ci wax, parce que tey leen jël réew mi, maanaam position ba nga nekkoon démb ak bërki démb, wàcc nga ko yow, wàcc nga sab àndu yow, àndu ba fi mu ne Baye Sonko ci toog. Kon tey la Baye Sonko ak niti Baye Sonko am accès ci rapport. Baye Mame Mbaye Niang nee na rapport am na ci wa iran ak wa baati man, ndax nee na wala nga siri. Déggoo leen wax bi de. Baye Mame Mbaye Niang nee na rapport am na ci wa iran ak wa baati man, daat koy tëj nag wa tawaasaw bil haqqi ak wa tawaasaw bil sabri. Yàlla du nit. Non, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Barke yowmal xiyam. Mame Mbaye Niang yow moom, Mame Mbaye Niang yow, fii lan la àtte bëccëgu ndara kam Ousmane Sonko wax la waxu rapport, ni la rapport bi mi ngi ak yow am na, nga taxaw fii devant tout le monde zéro ci un, maanaam sëf Macky Sall, ni rapport amul. Non, ni rapport amul. Tey ñu convoqué la, nga taxaw ni rapport am na. Mame Mbaye Niang, ci yenn raison?
Ak yaru gi nga yaru tey, Mame Mbaye Niang kañ la yaroo nii? Ah, Yàlla du nit nag. Dama ne gis nga soppeeku amul heure, nga suppi ko amul heure. Ni jommi ñàkkee heure, ni la suppiku ñàkkee heure. Barke yowmal xiyaam, suppiku amul heure, jommit amul heure. Mame Mbaye Niang fas na kanamam, yokku ñaawaayam, xonqal nag ba xonq ba fa xonq yam. Xaw ma daw daw me lay laal, xaw ma iskin laay, xaw ma ñoom rek, waaye Mame Mbaye Niang xonq nga. Non, xonq nga, on se dit la vérité. Yow mii boo du bambara ñu indi suñu biir. Man ja man daal ñaa man booy ñaa yi ma xam yépp ñaa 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 yi non xonqewul nii. Waaye Mame Mbaye Niang mi ndax du malien ñu koy nëbbu, ndax du bambara? Dama ne man ñaa yi ma xam, man ñaa la ñaa au Sénégal ñoo rawi këriñ. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi cee waajoo xamante ne bu guddee pour nga gis ko foog nga taal ay projecteur ndax ñuul. Daanu na fa kastalu ngóor soosu cib tëli, oto yi nar a jaar ci kawam teg ko doo daan ndax ñuul. Non si, waaye Mame Mbaye Niang mii lëfa ngi ci yow. Non, lëfa ngi ci yow Mame Mbaye Niang. A li nga xonq ëpp na. Non, wax ñu secret bi nag. Mame Mbaye Niang, li nga rouge ëpp na. Mame Mbaye Niang xeesul de, daa rouge. Kii ndax amul ay mbokki bambara di ñu ko nëbb? Kii ndax du bambara? Yow sa dossier la ñu war a njëkk a xool ba pare. Est-ce que tu es sénégalais? Non si sama waay nga dëgg du rombi nopp noqoon nga ñu fi pelent, du ma ko fàtte. Man sa dossier Mame Mbaye Niang bu ma ko laalee rek sama xel ci pelent ba la jëm. Sa dossier bu ma ko laalee sama xel ci pelent, jooy naa fi jooy métti. Mame Mbaye Niang dóor ma pelent ci gratuite, sosal ñu wu ni weng, sosal ñu wu ni weng, dóor ñu pelent, jàpp boppam nag. Te Allô Sénégal a wax li muy wax, ñu jaaraat ci rek. Mame Mbaye Niang noq ñu pelent, yorob listam nag. Ah, pelent ba fu mu mujj? Xanaa da nga koy bàyyi léegi de. Fi mu ne nii moom taloo ñu moom. Yàlla du nit. Fi mu ne Yàlla xam na ni bu ko bàyyeeg sagoom kese wala mu déggoog Ousmane Sonko tuuti rek, ñun ci ŋaam la ñuy fanaan. Moo tax Yàlla ni ko comme ñee dama leen a bëgg ndax dëgg lañ daan dox ci lañ daan wax, léegi yow damay fexe ba teg la problème yoo xam ne doo tallee. Moo tax suñ pelente talatu ko. Mame Mbaye Niang fi mu ne nii kay, Mame Mbaye Niang nee na rapport am na. Non, Sénégal nag, gars yi Mame Mbaye Niang mi barke Rasulaay noq ko yari farata jot na. Yàlla xam na ko. Fen lu ci Yàlla wax alkazibu ba nga wàccee sa walansiri da ngaa waroon a laalaale alkazibu lu ci Yàlla wax. Bàkkaar wërngël këpp moom rek mooy yëngal aras. Malaaka yi naan qu'est-ce que c'est que ça, lii lan la, di yuuxu. Fen dong nga yëngal aras, bàkkaar wërngël këpp. Nga taxaw nii wàcc sa walansiri ci fair play, bàyyi alkazibu fële. Non, alkazibu fële xaala woo da nga ko ci waroon a boole. Non, da nga ko ci waroon a boole. Mame Mbaye Niang, jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk, waaye di nga xam ne tu vas toucher et tu verras, tu verras avec Baye Sonko. Baye Jongaay taxaw fii di wax di ngiing na. Ah, Mame Mbaye Niang, tu vas toucher, tu vas toucher, tu vas toucher. Di nga comprendre lépp, di nga comprendre lépp. Nga taxaw fii naan ma wey sama yaay jàngalekatu Alxuraan, waaye na doon jàngalekatu bible. Ah, du mu jàngale rek baax na. Ñun sa ñun suñu yoon ci yaay booy, yow suñu yaay booy, yal na ko Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, fekkeek tal. Ñun on a problème avec toi. Non, on a problème avec toi. Fu ma gis ko xonq rek wala mu xees, sama yaram bi day daw ndax Mame Mbaye Niang. Dama ko peur kii, dama ko peur, dafa garaaw. Barke yow mal xuloo jël basar, garaaw gi mu garaaw. Yéen sénégalais xam mënoo leen a xam Mame Mbaye Niang garaaw gi mu garaaw. Bokk na ci les politiciens le plus dangereux de l'APR ci sosal nit ak fa nga xam ne ñimew ma koo laal. Am na beneen point boo xamante ne ma ko laaloon ngeen bàyyi ma. Mame Mbaye Niang mi lëfa ngi ci moom, waaye nag tu vas toucher. Non, on verra. Mame Mbaye Niang, on verra. Léegi gars yi, Mame Mbaye Niang écarté leen ko. Moom boo bëggee dégg-dëgg, dossier Mame Mbaye Niang à zéro, dañ koy mise en jour. Mame Mbaye Niang lëfa ngi ci yow, parce que nag mënoo taxaw fii Ousmane Sonko wax ci rapport nga ne rapport amul, traité Ousmane Sonko de menteur, traité ko de salafiste, traité ko de takadam, traité ko de jihadiste. Tey nga dikk taxaw ni rapport am na ndax da ngay wax sa aqulaay taala. Mais pourquoi waxo woowu sa aqulaay taala démb, Mame Mbaye Niang? Déjà kon bul ba tourné na diffamation. Yow premier plainte diffamation, parce que da ngaa diffamé Ousmane Sonko. Non, premier plainte bi nga xam ni bu la ko Ousmane Sonko dóorul, man xëri maa lay plainte, mooy da ngaa diffamé Ousmane Sonko. Un point un trait, amul virgule. Ku ci def virgule sama ngañ. Voilà, léegi gars yi, continuons sur ce débat, parce que nag wax dëgg Yàlla, Baye Bougane Zali xam ngeen ko, Bouga wuy yàqu na.
Bàyyi Bougazelli menn wax dëgg Yàlla talax-laxi na, indi ay investigation sur les faits de la société. Moom nag day jaayuk neex te boo bëggee dégg dëgg lem gaa ngi. Non Bougane na nga def ak coono, dégg naa ngay wax ngay neex neexlu. Non da ngaa neex si, mais lem gaa ngi. Non lem gaa ngi ngay lay lay noonu. Yow avant tout yow dóor naa la plainte nii, xaw ma visage xaw ma lan de faux billet en attendant les événements ku corriger yaa xam. Yow sa suñuy faux billet nii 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 suñu faux billet ak ñu koy jox. Qu'est-ce que c'est que ça? Takat ni nga koy gisee nii moo gën a, ni nga koy gisee nii moo gën a noq ñàkk teggin Bougazelli. Non dëgg du rombi nopp, je m'excuse. Moo gën a noq ñàkk teggin góor ngóor si ji. Mas naa koo dégg ci biir wax mu ni man xale bu ma tooñ.
Xale bu ma ci tooñ rek duma la duma, sa baay laay duma mbaa sa yaay. Loolu nag wax la.
Sunu yaay lu mu la def? Coow li est-ce que yaay da cee bokk? Coow li est-ce que sunu baay da cee bokk? Voilà les conséquences. Ah te boo tontoo ñun la da ngaa réew. Regardez ça. Maanaam boobu mi ngi wax ak ñun chroniqueurs yi, di ñu ruube, di ñu tooñ. Te man xëri satub kocc bi barke yomal xuloo jël basar bu dul woon ñi may seetaan man naa kànja mën naa maafe. Bu ma ko waxee sénégalais yu bari duñ dégg. Mais nag respect ci fair play. Noo day leer ci fair play. Xale bu ma tooñ la bàyyi bugg a wax duma sa ndey wala ma duma sa baay. Ñu dégg duma sa bàyyi ndey ak baay fee, parce que ñun suñuy làmmiñ wax dëgg Yàlla damul suñ poste. Te képp kuy wax ci réew mi yaakaar ne duñ génn tontu la rek dóor nga sa loxo ci ëkk. Segam bàyyi aali seen ay jàdd yoon ñu ni ko sëñ bi defal nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Waxuma la ak yow Bougazelli bi nga xamante ni yaa ngi 69e position, doo ministre, doo car rapide, doo bis. On se dit la vérité. Kon dañuy continuer déglu bàyyi Bougazelli.
May ñëw nag ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Sonko Séeri Adji Sarr. Xam nga Ousmane Sonko danger public la.
Dégg ngeen noonu. Xam nga Ousmane Sonko danger public la. Wut leen big ak feuille. Écrivons ces paroles. Di dee leen yor big nag, bu may joxe yii dee leen yor big. Yii archive la, dañ ko war a bind après. Ah Ousmane Sonko séeri Adji Sarr, bind nga Ousmane Sonko séeri Adji Sarr, Ousmane Sonko danger public la bàyyi Bougazelli wax. Xale bu ma fi maytuwul damay duma sa baay wala ma duma sa mama. Ak yow, ak yow bàyyi Bouga non, ak yow de, on se dit la vérité. Ak yow, ak yow ci wa zaahiran ak wa baatiman. Dégg ngeen li Bougazelli wax, Ousmane Sonko séeri Adji Sarr, Ousmane Sonko danger public la. Xale bu ma ci maytul ma duma sa yaay wala ma duma sa papa. Non Bougane réew na. Bougazelli bi ku réew a ngi, Yàlla xam na ni ku réew a ngi, ku réew a ngi nii. Te gars yi bari xamuñu ko. Ndox mu sedd muy rey teeñ la ak lexam yi mel ni ku loktoo. Gars yi déglu leen tey, maanaam aujourd'hui li bàyyi Bougazelli wax, li mu wax tey laa wax, li mu seede ci Ousmane Sonko tey.
Ba tax na Ousmane maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Nit ku baax la. Xam nga damay faral di ko wax sama gars yi léeg-léeg bu ñu toogee, man leen Ousmane Sonko moo dàq leen.
Ndeysaan.
Di ngeen ko waaw, man leen bu ngeen koy gis nii nii, su ngeen toogee di waxtaan nii, da ngay fu mu toog kenn du ñëpp, da ngay ree bay bëgg a dee.
Waaw, yow de bokkoon ngeen nekk ensemble.
Ñoo nekkoon 12e législature. Nitu jàmm la, noonu la nekkee woon ak ñëpp. Foo ko fekk day kaf di ree, da ngay ree boo sonn, waaye man gisuma ci moom benn jafe-jafe. Te xam naa ne tamit nitu diine la, ndax daanaa gis lépp lu ñu daan def ba waxtu julli jot danaa ko bàyyi dem julli ci.
Non lii man lii mënuma koo gëm.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Ị dey take ndị ahụ.